Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa yukrahu def na sib sibaaxu shahari suub kawar ga bi sawaadi ci ak ñuulaay, mooy ci lu ñuul, min xayri tahrimin ci ludul ak araamal.
Am kawaru bopp gu weex wëlbatiku ñuulal ko, bu dee ci gis ci suwaa Maalik dañ koy sib kese yam ci, bu fekkee ne kooka làqu ca leneen. Bu ca làqee leneen ni ki war nag, ni ki moom mag la, bu dee bëgg a takk nag jigéen ju ndaw tax mu ñuulal boppam, nga xam ne kon da ko cay nax ne ko man waxambaane laa, loolu day araam. Kon bu fekkoon ne dañuy jihaad ci yoonu Yàlla mu ñuulal boppam tax bu ko yéefar bi gisee ragal ko jàpp ne waxambaane la, kon dañ koy sopp. Kon ci takk-takk ñuulal sa kawar fekk mu weexan daal sib rek lay doon, bu fekkee làquñ ci leneen luy tax ñu sopp ko mbaa luy tax ñu araamal ko. Li mu ne min xayri tahrimin nag, ndegam sib gi mu wax léeg-léeg ñu wax ko jublu ci araamal, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci seexlu rek agul ci araamal, moo tax mu ne ak sib kese la, sibuk seexlu waaye nag du sibuk araamal.
Wala baas ayut bii ca suub ga bil xinnaay ci fuddal wal katami ak turumbal. Fuddal moom day xongal kawar ga, turumbal moom da koy puural, mel da koy roosal. Mais nag bu la neexee sa kawar weex ba noppi nga xongal ko ci fuddal, mbaa nga def ko ba mu puur ci turumbal. Turumbal moom xobi garab la bu tudd salam. Wana xaa tere woon na arasul yonante bi alayhi salaam ak zukoor ak góor ña xan libaasil xariiri wari sol sooy wa taxattumi zahabi ak jaaru woo wurus.
Nettali ba ca hadiis ba daa wax ne ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa jëloon sooy téye ko ci loxol ndeyjooram, jël wurus def ko ci ab càmmooñam, daldi ne yaar yi day Yàlla araamal na ko ci sama góoru xeet wi. Nga xam ne kon sooy ak wurus góor sañu koo jëfandikoo, waaye nag jigéen moom yooyu yaar yépp sañ na koo jëfandikoo.
Waxani taxatumi ak walis jaarowoo bil xadiidi ci weñ gu ñuul. Jaarowoo weñ gu ñuul ak jaarowoo përëm moom dañ koo sib, moo xam ci góor la moo xam ci jigéen la, ndax dañoo wax ne weñ gu ñuul mooy takkaayal waa sawara, moo tax ñu sib ko takkaayoo. Wala ba as ayut bil fiddati ci xaalis ba fii xilyatil xaatami ci takkaayal jaaro ba, wa sayfi ak jeesi wal mushafi ak kaamil. Wala yu jixal waaye deful def zalika loolee fii lijaamin ci laab, wala sarjin du caageenu ak teg, wala sikkiin du caageenu paaka, wala fi xëyri zalika du caageenu ci lu dul loolee. Nee na góor day may nañ ko mu wut benn jaaru xaalis boo xam ne bu mu ëpp diisaayu ñaari dërëmi yoon. Ñaari dërëmi yoon nag manqué na 6 gramme ci xaalis. Lu jaaru ba diis diis mu ëpp diisaayu ñaari dërëmi yoon, te it na nekk benn, dañuy bañ mu boole ñaari jaaro, donte bu boolee ñaar ñëpp ci diisaay ba du mat sax ñaar dërëmi yoon, waaye limu na rek dañ koy aaye, te aajo muy benn boole ñaar. May nañ góor jaaru xaalis boobu ak jaaseem mu xoobe ko xaalis ak ab kaamilam mu xoobe ko xaalis, loolu may nañ ko ko, waaye lu weesu loolu nag dañ ko koy aaye, mel ne laabi fasam bëgg koo xoobe xaalis, wala ak tegam, wala paakaam, wala montoram, wala ab jaaroom. Jaaro góor sañu ko takk ci wurus mbaa sax jaaro boo xam ne léeg-léeg wurus lee di xaalis sax du ko sañ a takk. Waaye taxatta mu dana jaaroo ak nisaawu jigéen ña bi dahabi ci wurus. Jigéen moom lépp lu ñu takkaayoo ci wurus ak xaalis rek yoon may na ko mu wut ko ca takkaayoo. Ba nu xëyee tereef na xanit taxatumi walis jaaroo bil xadiidi ci weñ gu ñuul. Day leeral fii ne jaaroo weñ gu ñuul Dañ koo sib ci góor ci jigéen. Wal ixtiyaaru tànn ga mimma ci la nga xam ne ruwiya net leef na ko fi taxatumi ci jaaroo. Ak taxatumu mooy jaaroo fi yesaari ci càmmoñ ba. Li ànd tanaawula shay ngir naka yootu dara bi ñam yi nekk na ci ndeyjoor ba. Fa woo moom yaaxuzuhu dana ko jàpp bi yaminihi ci ndeyjooram wa yaj'aluhu tem koy def fi yasaari ci càmmoñam. Li ñu gën a taamu nag mooy booy takk ab jaaro nga takk ko ci loxob càmmoñ bi te def ko ci baaraamu sànqaleñ ba, ndax ndegam loxob ndeyjoor bi moom ci nga yootoo loo yootu, kon jaaro bi mën naa nekk ca loxob càmmoñ ba. Waxtu li fa wóoteef na fi libaasil xas yi ci koddaayal xas, fa ujiisa dagana leef na ko wa kuriha te sibeef ko. Xas mooy loo xam ne li ñuy wax garay ak fàllay, garay ga daa doon sooy bi yonante bi aaye woon, fàllay ji nag doon leneen lu bokkut ak sooy, ni ki doon wëtteen mbaa leneen. Moo tax ñu wuute ci nag, ñenn ñi daganal ko, ñenn ñi sib ko, am na sax ñu ci tudd araamal ga. Wa kasaalika naka noonee alxalamu aw rëdd fi taw bi ca malaan minal xariiri bokk ci sooy, idal xatt ndare rëdd wa ar raqiq way aji sew. Ba tey bu fekkee da nga doon ràbb ab yére di ko ràbbe lu mel ni wëtteen, waaye na nga caa def lu tollu aw rëdd woo xam ne moom da nga ko ràbbe ci sooy bañ araamal, ne loolu ba tey wuute nañ ci. Am nañu wax ne dagan na, am ñu wax ne déedéet sañeesu ko. Lu may nag rëdd woowu nga ca boole ca ràbbe ko ci sooy piir ba day rëdd bu sew a sew nga xam ne matul sax yaatuwaay baaraam, kooku moom daañu ko jéggale.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.